Ñaari laaj yi ñu bëggoon a laaj. Benn bi ki koy laaj mooy bu ñaar bu njëkk bi, Cheikh Ahmed Tidiane Diop mi ma àndal moo koy laaj. Bu ñaareel bi nag man maa koy laaj si, te mooy ci Mahamadou Khoroja Cissé. Waaye balaa ma ciy laaj, ma bàyyi Cheikh Ahmed Tidiane Diop mu laaj la laajam bu am solo boo xam ne dinañ ci jëriñ njëriñ yaatu.
Su fekkee xam nañ ko ba tontu ko.
Waaw, incha Allah. Yaakaar nañu di li nga xam. Sëñ bi, sama laaj mi ngi jëm ci sabab yi nga xam ni moo la poussé ba tey nga egg fii nga egg, ndax lépp lu am rek Yàlla ci baaxam bi tànnee ay nitam, da leen tànnal ay tànneef, tànneef jaar leen ay jaareef jaareef ba matale leeram. Ah, ci taarix boobu daal lañ bëgg nga waxtaanal ci, ñàkk ñu ci gis ay njëriñ. Waaw, loolu mooy sama laaj.
Barakallah. Alhamdulilah. Laaj nga laaj gu am solo de, laaj nga laaj gu xam ne gu neex a tontu la, laaj nga laaj gu xam ne gu naqadee tontu la, ndax dafa am yoo xam ne dañuy do sirru. Sirru nag dafa neexut a wax ci mbooloo. Saayir bi day moom ma neex na la koy waxal. Suñuy jaar-jaar daal, am na ngor su xam ne mu ngi koy bind fi mu ne. Ana Abdou Diagne nekk ko fi de? Abdou Diagne.
Dama yaakaar ma nga
Bàyyi ko. Suñuy jaar ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am, waaye Yàlla dogal ma nekk ci tërbiya, ci suñ tërbiya aada gi nga xam ne moom laa fi fekk, moo di tërbiya gi nga xam ne moom la borom Tuuba tëraloon te xamuñu ko. Léegi la loolu moo di ak tërbiya dafa am lu ne ci wàlla xam. Ñun nag dañ daan tërbiya rek bàyyi, gërëm naa la rek tëfli la nga dem. Foofu nekk naa fu diir bu yàgg. Xaw ma bi may nettali su ma gisee borom Touba yaa ngi fi wala déet. Ma ne xaw ma bi may nettali su ma gisee ak borom Touba boobu ak fépp la. Ci suma biir tërbiya googule, Sëriñ Touba sama baay yónni na ma ci moom ñaari yoon, yoo xam ne man laay tànn. Samay mag a ngi fi, ma bokk ñoom baay ak yaay. Samay mag a ngi fi yoo xam ne dañoo bokk baay. Samay nijaay a ngi fi yoo xam ne tërbiyewu nañ bañ wàcc leen. Samay mag a ngi fi, samay nijaay a ngi fi yoo xam ne moo di ki nga dégg ñu ndax kan Madi Yaasin. Ba Madi Yaasin mu ngi fi, tërbiyewu na ba wàcc. Ablaye Cissé mooy magam, tërbiyewu na ba wàcc. Omar Jama mooy moromam la. Suma nijaay lenq ak suma yaay ñoo bokk benn ndey ak benn baay, tërbiyewu na ba wàcc. Ci Mor Khoroja Cissé.
Mooy seen maam. Mooy seen papa.
Muy sama papa man. Te maami gune yii toog. Booba bokk na ca ñooñu ne ñu ngi fi, waaye su bëggaan a dem ci Serigne Touba te amut mënul a dem moom ci boppam, man laay xoone ma kaay demoon njaarim ba Serigne Touba mu ngi njaarim. Maay dem njaarim, mu di yaari yoon nag yoo xam ne wenn wu ci nekk damaa dem su ma gisee borom Touba dem man ak moom rek, kenn duñu ñaareel xanaa Yàlla. Loolu de am naa ko ci Serigne Touba. Gannaaw ba mu fi bàyyee ko moom borom Touba, man mii de gént naa ci sama lefog de laaj xut ba samaan. Seetloo naa ko ab seet, seet boobale dem na benn ki ngay laaj de Yàlla bu ma ko gis.
Sëñ Tuubaa moo la ko
Seet bi ma ko doon seetal. Dama ne gannaaw bu fi Serigne Touba jógee, ana kan mooy doo xut ba sama? Moom laa ree ñaan la ma ñaan ba noppi tëdd nelaw. Am na ko xam ne nag moom dama ko seetloo ne ko damay laaj Moom daf lay jox nga tëfli ca rek, yaay foog sa xaalis rek tëfli ca jox ko. Ba ma ko defee dem nañ muy rëdd ba yàgg, mu ne ma ki ngay laaj de Yàlla bu ma ko gis. Xam ne xëy na boobu seen bong la, waaye li ma koy laaj lënt na ko.
Muñal tuuti.
Mu ne
Alaaji Jaami lay seet.
Gonek Baye Niass TV.
Waaw, gannaaw dégg nga, tëdd naa guddi listixaar kuy xot bu samaan. Benn bis Alaaji Ibra Ñas moo ma feeñu. Ba mu ñëwee ci suma néeg la dugg, toog ci suma lal bi. Boobu maa ngi dee nekk ak suma baay fële ne ci buntu kër ga, toog ci suma lal bi. Ma toog ci wetam nii, suma baay toog ci njëxam. Mu ne ko: "Sëñ moo jox ma Moussa." Sama baay nexut ko waaw de, waaye nexut ko déedéet.
Boobu jamono sa baay a ngi dund?
Boobu jamono sama baay ngi dund.
Alaaji Abdoulaye Niass it mu ngi doon dund jamono boobu?
Boobu it mu ngi dund. Àddatine gannaaw bi gént naa ci nelaw genn guy ko mag ñu da ko wootee dëkk bu ñuy wax Koosi, ma dugg ca wote ba gañ ko ca Koosi.
Benn guy gu mag.
Gu ñuy nekk Koosi, ñu da ko watee, ma dugg ca watee ba gañe ko. Gannaaw ga sama bokk caamin yi sant nañ ma fi liggéey bu xam ne Alaaji Ibra Ñas moo doon guddilu ay garab. Ñu sant ma ko ne ma nag dañoo sas te yaakaar nañ la ci oto laa de ba mu fees. Ma dem xendu fa ba ngoon jot. Ba ma wàccee fekk xibaar nañ ma ko, mu ne xool leen ma ko. Ba ma demee fekk bu ca kër ga dafa dee waxtaan nañ fa, fa la ñu tàggooyee. Ma bàyyi ko fi ñëw. Dikk na fii fi dëkk bu ñuy wax Caameen, dafa def ngan. Keroog maa ngi moom ñoo bokk ba daal. Keroog xool na ma bëri yoo xam ne xaw ma lu ma ko xoolee, bokk de lekk. Keroog ca bis bële ba nga xam ne moo de ba ma koy liggéeyal, nana ay taalibeem: Moussa mii lu mu dugg ci fekk leen ko ci.
Waaw, kon ñu fi teewe tey.
Ba mu ko defee nag, gannaaw bu nekk naa di ñaan rek, nekk naa di ñaan rek, nekk naa di ñaan ba genn guddi yóbbu ma ci genn garab gu mag boo xam ne yaayi laa sedd la. Suuf ga ñu def ko ndox ba mu fees dell, mu def ak géej. Ma xuus ba ca digg géej ga, ba ca ron garab ga, ñu ne ma tànqal naan, ma tànq naan ñetti gox, ñu ne ma kaw sara la ndax maawul xëy. Ma ne tere teew, ba ma ne tere teew. Gannaaw gi nag laa dem ci téere borom Tuuba, lépp luñ ma wanoon ci gént gi rek mu yër ko rek gis ko rek, mu mel ne dañ maa feeñalal baatin ma suul ko ci dënn. Ci loolu laa ne nag mu de gën a leer, di gën a leer, di gën a leer ba bisu tey bii. Fii mu ne sax tey jii ni mu leeree bu xel bu sibitee dana ko romb. Naka masala yi daan wàccee daal ci Rasulullaay, noonu la may dikkee fii. Suba su jot ñii war ma de samay taalibe, weer wu jot ñu dégg luñ mas a dégg, te duma de xam nag de denc luñ ma xamal rek ma génne, waaye weer wu jot ñu dégg luñ mas a dégg.
Yàlla géej.
Ci téere borom Tuubaa nag ci laa ràññee ko. Moo tax léeg-léeg ab ko xam ne bokk na ci yéen kat, Alaaji Ibra ni ma sa xam-xam bi foo ko jëlee, ma ne ci Bàmba, ñu ne déedéet, nangu maanaam ndax lan Ñu ne xam-xam bii foog nañ ne ku ko jëlee ci bàyyi man la ko am. Te lii ngay wax mboolem muri yi gisuñ ko ko cee wax, teew rek bokk la borom Tuuba. Waaw, mën naa, waaye nag borom Tuuba lii la xootoon moom, buñ ko waxee wuti moom la xootoon, xanaa ñoom kay ñoo ko yëgut, waaye moom la xootoon. Sëriñ Tuuba xam-xamu marifa dong la xootoon, moo ni ci téere mi yëpp, téere boo dem marifa ca. Ñi nga xamee ne boo xasee jàng, boo xamee xasee xam marifa, boo timee alquran ñi la mbir mi day weexee, téere Sëriñ Tuuba yi noonu lañ mel. Alquran ku xamul marifa.
Abonnez sur votre chaîne Religion TV et partagez maximum. Ok, merci.